Asalaamaaleykum, ndongali Mbàkke Jaañ ma faatixal Bisri, soppeb Sëriñ Sàmbay bi moo leen di nuyu, di leen siyaare te di leen ñaanal tawfeex joon ak taysir, di ko sàkku ci yéen. Dañoo defal ay bëy ci suñu mbokki politiciens yi, fas yéene ko jàllale. Auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Yéen politiciens yi kat, yéen lay waxal, déglu leen bu baax te xam ne yéen rek lay waxal. Yow président laay njëkke, say ministre laay di mujje. Xam leen réew mi njëkk bu leen ko te du leen ko mujje. Nii réew mi def ba fal leen kat, bu leen ko fàtte, ndax ñun kat li tax ñu fal leen duñ ko fàtte. Parti politique yu bari yii la wër, yi ci ëpp weñ lañ fu tooy rek la ñuy wër. Liggéey leen nag te wàññi dund bi, ndax ñun suñu problème kat moo di dund bi. Taaral ngeen Ndakaaru nag ba mu rafet lool, waaye ngeen fàtte kaw ga, lii kat ñaaw na lool. Kaw ga ñun ña fa dëkk daa mel ñu doon ñu ay sénégalais, ba tax na projet yi kat du ngeen ñu si sóoraale. Saa bu ngeen bëggee falu nag jóg dem ca kaw ga, te bu ngeen xësee ba falu nag toog fàtte kaw ga. Yow ministre bi ñu dénk kaw gi, xanaa waxoo président jafe-jafe kaw gi. Yëngu ak yëngal xanaa liñ ko def moo tax ngeen ni cëll fàtte ñu ba mel ni ku tax. Yàq ak taale pono nag ñun du suñ jikko, ñun dañuy xaar mu taw ba tooy, lu ñu am dem jikko. Yéen nag kuy tojikaar ngeen xam wala kuy lakk ay biis, te ñu nekk dañuy toog rek tey xaar bis. Na leen wóor ni jàmm ji ñu am tey dañ ko amoon lu jiitu tey. Lii kat liggéey yu mag ñu baax ña la, ciy ndaw lu ko bëgg a yàq ñëwuma la. Yow ministre bi ñu dénk kaaraange gi, ci yow laa jëm, ndax balaa kenn am autorisation ci yow lay jëm. Autorisation làmb baa sabar ku ñaan nga may, te bu dee kuy sant baa kuy jàng nga bañ baa man nga ne ko min wi rek laa la may. Yëngu leen ak Sorano ba Grand Théâtre, ku fa dikk fekk leen ngeen fay maye ba mel ni kuy théâtre. Waa université ñu ngay ñaxtu ngir bëgg ku leen fay, ba tax na am na ku fa dee sax ku naan Basiiru Fay. Xaar nag ba nit ki dee nga dem fa benn bis di ko jaale ay millions, te fekk na lim doon laaj ci at mi yépp mu sax 1 million. Leeral leen kii rey tey Basiiru Fay, te bu leen ko def ba mel ni ko reyan Balla Gaye. Bu ngeen bëggee xam tey kii rey Basiiru Fay, wallaahi di ngeen ko xam, lii yéene ko tey. Yow ministre bi ñu dénk transport, xanaa dangaa xamul ni garage kat yëmut ak port. Wata yu bari yi ci biir dëkk bi, xam nga ni yépp kat xaju ci biir garage bi, te ñun kat dañuy am soxla 3 heures du matin, yow nga ni balaa kenn na dem day xaar ba 6 heures du matin. Te yéen ñi am oto, saa bu ngeen amee soxla jóg dem, ñun ñi amul oto nag ngeen bëgg ñoo wutal heure bu ñuy dem. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi tub baax tey jégalu.